Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Di rafetluwaat bu baax a baax ànd bi nga xamante ne rek yéen a ngi koy ànd ak ñun ngir mën di fi taataanee xibaar yi. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy desandi ci procureur mi nga xamante ne rek daat nay def ab demande 6 weer yu ànd ak sursis, ba noppi daal di koy tegal lu toll ci 500 000 francs CFA, moom Mouhamed Thiam mi nga xamante ne rek étudiant la, nekk doom ci ministre bi di Alpha Thiam. Ginnaaw nag bi ñu ko taxawalee ni ki démb ci àllarba ji ci kanamu tribunal flagrant délit bu Ndakaaru nag, bokk na ci la ñu koy toppee, moom Mouhamed Thiam nekk doom ci ministre bi di Alpha Thiam, faux ak usage de faux, blessure involontaire. Moom si jëm boppam rek mujjee nañu ko daan. Yëf yi nag mu ngi waat di woon xew guddeeku 14 ci weeru août ci atum 2026 bi, ci jamono bi nga xamante ne rek nee nañu moom Mouhamed Thiam moom da doon dawal ab oto boo xamante ne marque Toyota Prado la, immatriculé AD, bi nga xamante ne rek nee nañu daal ñi bokk ci nguur gi ñoom ñoo ko daal di moom. Bu ñu sukkandikoo nag ci élément yi nga xamante ne moom moo boot ci boobule dossier, da doon circuler nag di daw ak xël, waaye nag amul sax li di plaque immatriculation ci fi jëm ci ambassade des États-Unis ak rond point Club Med. Bu ñu sukkandikoo nag ci audit bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ginnaaw bu ñu ko jàppee woon ci rond point bi, moom Mouhamed Thiam dafa daal di perte lii di contrôle oto ba. Ca naka noonu nag boobule Toyota dafa daal di rek mbëkk ab benn oto Mitsubishi boo xamante ne rek Cheikh Tidiane Mbaye moom moo ko daal di moom, mu gaare woon ko nag ci buntu këram. Ci naka noonu fàddaale nag visite bi di Cheikh Tidiane Mbengue mi nga xamante ne rek moom moo toogoon ci ab seizième. Ginnaaw bu ñu alerté nag lii di élément yu brigade bu Ngor, ñi ñëw def constat ci boobu le bërëb, victime bi jotoon nañu ko évacuer fi nga xamante ne moom ci hôpital principal bu Ndakaaru. Ginnaaw examen yi nag, kii di Cheikh Tidiane Mbengue moom si jëmi boppam rek delluwaat na fi nga xamante ne rek moom mooy ca këram. Waaye daal bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nañu koy am, moom Mouhamed Thiam nag mujjee nañu ko daan. Mu doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nag, moom si jëmi boppam rek ne na daal li nga xamante ne daal moom la gis bi sàkk woon mooy mu jëm koo bàyyi. Waaye daal ci kanamu baar bi, moom mi nga xamante ne ay atam 18 la daal di toll, daal di reconnaître que ne daal luñ koy toppee moom moo ko daal di def. Ci naka noonu nag moom si jëmmi boppam rek ne nañ daal jotoon na sax contacter ab agent boo xamante ne rek international la, ngir nag mu mën a bénéficier wu sax ab permis, laata rek papam nag di ko promettre ngir nag mu daal di amal nag boobu li dawalu otom. Waaye nag yemu ca, daat nay wax ne rek moom si jëmmi boppam daal dafa daal di amoon ab géolocalisation boo xamante ne bu ko nax la. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy wëtali rek foofa ca diwaan bu Tiwaawan. Ginnaaw wàccaayu gàmmu gi nga xamante ne rek ñu ngi koy waajal bu baax a baax, police nationale daat nay jël ay matukaayam nag, lépp luy dispositif ak kaaraange ngir assurer rek kaaraange ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy pèlerin yi. Mu des mel ni rek ay fan képp rek moom moo des ñu amal gàmmu Tiwaawoon 2026. Police nationale ma ngay renforcer waat lépp luy matukaay ca dëkk bu sell ba di Tiwaawoon, rawatina nag ci yoon yi ci guddik 19 jàpp 18 jàpp 19 ci weeru août ci atum 2026 nag, commissariat urbain bu Tiwaawoon ak ndimbalu commissariat central bu Thiès ak GMI yi daat nañu amal opération de sécurisation. Mu nekk nag ab opération boo xamante ne rek daat nañu koy amal ginnaaw briefing bi nga xamante ne rek commissaire principal bu police bi di Cheikh Ndiaye moom moo ko daal di woon amal ak force engagée yi nga xamante ne rek déployé woon nañ leen ca boobule bërëb ci yoon ba jëm ca diwaan bu Saint-Louis ak fi nga xamante ne rek moom mooy ca Toubacouta jàpp Mboro, ca ndimbalu ay points yi nga xamante ne rek ay points de contrôle la ngir nag way jëfandiku yi. Yii di élément yu circulation yi nag daal nañu amal vérification ay documents ak ay woto yoo xamante ne rek dañ leen doon dawal. Ci nag noonu bu dee brigade de recherche bi nag daat nay amal contrôle identité jëmale ko nag ci ay zones yu sensible. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fay jaar, jot nañu nag interpellé ay nit yu baree bari ngir vérifier seen carte d'identité. Mu nekk opération boo xamante ne rek mu ngi daal di bootu ci matukaay ñu teg ngir sàmm kaaraange gàmmu gi foofu ca dëkk bu sell ba di Tiwaawoon, ngir assurer lépp luy protection askan wi, rawatina pèlerin yi, garantir leen ngir ñu mën a gàmm ci jàmm. Police ba nag jamono ji ma ngay daal di rek mobiliser. Police bi nag ma ngi daal di takk bu dëgër bu baax a baax ngir sàmm rek kaaraange askan wi, rawatina daal képp koo xamante ne rek ne nañu gis nga li la jeexal, nga woote ci numéro vert yi di 800 00 17 00 ngir joxe xibaar boo xamante ne rek bu leen amal solo la. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy wutali pôle judiciaire financier bi nga xamante ne rek Daat nay saisir Division d'investigation criminelle di DIC ngir identifier nag entreprise yi nga xamante ne seen lim ci 36 jotoon na bénéficié wu te ñuy tudd leen ci rapport 2025 foofa ca Cour des comptes. Bu ñu sukkandikoo ci audit financier bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, Division d'investigation criminelle di DIC mi nga xamante ne rek moom la ñu jox ngir muy ràññale ñi nekkoon bénéficiaire ci 36 entreprises yi nga xamante ne rek daat nañ leen tudd ci Cour des comptes. Boobu des dossier nag ci gestion finance publique ci diggante 2019 jàpp 2024 la. Daat nay am rek beneen njeexital, ndax pôle judiciaire financier ci jëmmi boppam daat nay saisir Division d'investigation criminelle ngir mu indi ay leeral rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo bénéficié wu nag ci yooyu les fonds mu ñeel 36 entreprises yi nga xamante ne rek rapport bi daat na leen tudd. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci journal bi di Libération, ñi di enquêteurs yi fare ca Division d'investigation criminelle di DIC nag war nañoo déterminé wu bu baax a baax ngir xool rek ñen ñoo làqatu nag ci ginnaaw société boobu, vérifier conditions yi nga xamante ne rek moom la ñu soppi bu dee changement statut da cee daal di am. Enquête bi nag nee nañu daal dinañu xoolaat rek modification yi nga xamante ne rek def nañ ko ci yooyu des entreprises yi mu concerné ak ay investigation yoo xamante ne rek fas yéene nañ ko taxawal. Mu nekk démarche boo xamante ne mu ngi bootu ci cadre investigation bi nga xamante ne rek pôle judiciaire financier moom moo ko daal di engagé ngir topp nag observation yi ak contenu bi nga xamante ne rek boobu le rapport daat na koy am, jagleel ko nag Cour des comptes bi nga xamante ne rek mooy xool gestion kopparu réew mi ci période bii di atum 2019 jàpp 2024. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci opération de sécurisation. Lu toll ci 234 doomu aadama nag la ñuy daal di teg loxo foofu ci diwaan bu Médina. Commissariat arrondissement bu Médina nag daat nay teg loxo 234 doomu aadama yoo xamante ne rek ci opération bi nga xamante ne ñu ngi koy def ngir xeex nag yelwaan ci biir réew mi ak encombrement bi nga xamante ne rek nemmeeku nañu ko ci voie publique yi. Foofu ca diwaan bu Colobane lañu ko dooree ba ca place de l'Obélisque ak fu soriwul lool hôpital Abass Ndao. Waaye nag dem nañ ca marché Tilène, Centenaire, Canal 4, Gueule Tapée ak Soumbédioune. Ne nañ nag 58 nit lañ jot a jàpp ñoo xamante ne rek ay góor lañ, 66 yoo xamante ne ay soxna lañ, 105 yoo xamante ne ay xale lañ. Ci 105 yi nag, 22 yi dañuy nàmp, juróom yi nag ñoom ñooñu nag ne nañ ay mobilité réduite lañ. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey rek ñu daal desandi rek ci rapatriement bi nga xamante ne rek Libéria ak intention bi nga xamante ne daat na koy nangu nag ba 1200 personnes yi nga xamante ne rek fas yéene nañ leen jëlee ca diwaan bu États-Unis daat leen indi. Boobu ak léegi nag mu def benn at, mu nekk nag mbir moo xamante ne daal bu ñu nangul seen bopp la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jotee ko foofu dañuy daal di desandi rek ci ab tuux ëmb nag. Lu toll ci 150 xale jamono ji nag teg nañ leen loxo foofu ca magasin d'arrêt bu Fort B bu Ndakaaru. Ginnaaw nag bu ñu gisee ne rek majorité yépp ñu ngi leen di topp ci li nga xamante ne rek moom mooy violence sexuelle. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek addu wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel kaddu yi Seydou Kane daal di yëkkati nag. Kii di José Angel Gonzalez daal nay yëkkati kàddoom ne na kii di Seydou Kane daal dafay jéem a rek luubal, waaye nag gis nañ ne rek li nga xamante ne rek moom la daal di teg ngir escroquer ab faux reçu fiscal nekk na mbir moo xamante ne rek dafa daal di laaj ab taxaw seetlu. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di José Angel Gonzalez daal na koy biral. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.